Laan bikum. Tey mooy sens bu mujj ci candidat yi nga xam ne fa ñoo war a mottali seen parrainage bi, lu ko mooy fa ñuy fori new, duñ bokk ci wote 2024 yi. Le Regard yéen kaay ñu ko xamal. Bés bi yéen kaay dëggal ko ne deuxième tour ci caytu wàllu parrainage gi tey ti talaata ji bu 9h30 jotee ci lañ koy tàmbali. Libération ne maître El Hadj Diouf mooy njëkk a jàll tey, Rose Wardini moo cay topp, noonu lañ koy continuer. Bés bi yéen kaay ne su fekkee noonu lay demee, kon Abdourahmane Diouf lam sàkk woon, gars yi fañ ko koo bañal. Yaw seetal, fa sàkk woon ñu amalaat beneen tirage au sort, tànn ñan ñooy njëkk a génn, waaye Conseil constitutionnel fañ ko wax na ko ñoo bañ, nañ toppante woon rek, fañ koy wéyalee noonu rek. Vox Populi ne en tout cas daal juróom-ñeenti candidat ñoo jàllagum ci parrainage bi, 23 candidat dem deuxième tour, 35 candidat ñoom fa ñoo fori new, bokkuñ. 24 heures yéen a kaay na ko voilà, faa leen di wax leen na candidat yooyu nga xam ne fa ñoo war a mottali tey seen parrainage bi, ñoom ñëpp fa ñoo dajaloo ci ab kuréel gu mag, jébbal nañ nab ak recours ba taaxal Conseil constitutionnel. Fa ñoo ñaawlu parrainage bi ni mu doxee, fa ñoo ñaawlu tappale gi ci am, fa ñoo ñaawlu mbir yu garaaw yi nga xam ne fa cee xam. Yaw seetal, Mimi Touré mi yoroon seen kàddu démb fa wax ne lii ñu gis ni ci Sénégal mosu fee am ci suñ histoire, ay junney junney sénégalais yoo xam ne fa ñoo wax ne nekkuñ ci fiche, te ñoom ñooñu wote neen wote yi weesu ak tappale gu mat sëkk la ci gaañu amal. Clé USB yañ leen jox fa ñoo dem effacer lu leen neex, yokku ca tur yu leen neex, te loolu dëgg du yoon. El Malick Ndiaye fa koo feelu ne sénégalais yi faa leen di wax li Conseil constitutionnel def lu kenn mësta gis. Yaw fa ngay xool, fa xam ku ñuy wax benn Mohamed Diop, candidat la pour bokk ci wote yi, jox nañ ko fiche parrainage, jox nañ ko attestation CDC, waaye bi mu joxee kelem bi ñëw ñu di ko vérifier, gars yi fañ ko wax na ko yow nekkoo ci fichier électoral bi, te candidat la de. Loolu mës ngeen koo gis. Yor yor yéen a kaay na ko faa lay wax beneen bu gën a garaaw bu waa Conseil constitutionnel yi def. Bassirou Diomaye Faye, parrainage am ba waa Pastef bi ñu joxee seen clé ba ba pare, kerek bi ñu ñëwee ngir ñu di ko vérifier, fañ leen a wax ne fa xam nit ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi seen clé bi, ñii na ngeen bindee seen tur ya baaxut wala seen sant ya baaxut. Léegi nag waa Pastef yi ñoom informaticiens yi fa ñoo gis ne ndekete yoo gars yi fa ñoo jël yeneen tur yoo xam ne ñoom xamuñ ko, xamaanuñ ko, dugalal leen ko seen clé ba ba pare na leen lii baaxut, ndax tur yooyu nekkut ci seen parrainage bi nga xam ne fañ ko bind ci ay këyit wala clé bi nga xam ne ñoom fañ koo téye woon copie ba. Yéen kaay bi na lii fa garaaw. L'évidence yéen kaay ne waa léegi man faay laaj ci est-ce que foogu leen ne lii yëpp njiit réew Macky Sall fay xàllal Amadou Ba yoon ngir mu gañe élection yi? Maanaam njiit réew mi daal, képp koo xam ne fa jàpp na boo demee ci wote yi fa ngay gañe Amadou Ba, fay faxe rek wax gaañu ñu seet nuñ jaar ba na la yow doo bokk ci parrainage bi wala ci faneen fu ñu mën a jaar. Yor yor yéen kaay mel ni ku naan ko niñ def Ousmane Sonko kay doy na ci misaal, jaay ko doole far force na ko doo bokk, parce que xam nañ bu bokkee fay gañe. Wala fa jëri yéen kaay ne man fay laajte diggante njiit réew Macky Sall ak Ousmane Sonko, ana lan moo waral mbañeel gi dox seen diggante? Ndax lii nekkatut ay kujje politique rek de, soxorante mbañeel gu mat sëkk moo xam seen diggante. Serigne Thiam, jàngalekat ca université, moom ma ngi koy méngaleeg jëflante bi doxoon diggante Mamadou Dia ak Senghor, ay fa mel ni bii moo gën a garaaw. Tribune yéen kaay na ko faala ci yokkal li garaaw dëgg mooy njiit réew Macky Sall 2019 wote yooyu bi ko Sénégalais di falaat, équipe bi mu àndaloon tey équipe boobu fa la ne xeex ñoom ñëpp, képp ku ci bëgg a bokk ci wote yi wala nga bëgg a jiite réew mi faxe na ba dagg say laaf. Yaw seetal, Mimi Touré, Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, bëgg-bëgg bi ñu am ci jiite réewum Sénégal fa mel ne du sotti de, ndax tey ñoom ñëpp fañ leen a téye ci parrainage bi. Sud Quotidien ne système doxalin bi ci parrainage bii kay suñu waxante dëgg fa mel ni rek ab machine la boo xam ne fay këtt bopp gaañi. Le Quotidien yéen a kaay na ko moo taxit bëri na ñoo xam ne fa ñoo amal plainte ak ay recours ci Conseil constitutionnel, ñaawlu seen doxalin ci parrainage bi, fa ñoo jàpp ne ak tappale ak parparloo fa caaxam. L'Observateur na leen hé, man de faa leen di wax ngeen moytu bu baax fichier électoral bi. Dakar Presse yéen a kaay ne Conseil constitutionnel kay fi mu toll nii ñëpp a ngi dal ci seen kaw. Critique yéen a kaay ne waaye opposition bi li leen dal nii seen ak càggante moo ko waral. Wàllu fichier électoral bi yi yëpp fañ ko waroon a lijjanti bu yàgg. Leer exclusif yéen a kaay fa dikk ak ñun fête de l'excellence bañ doon amal ca Nioro, nga xam ne fañ koo parrainé jëwriñ ñu dénk kopparu réew mi Moustapha Ba ci taxawaayam bu rafet ca diiwaan ba ak dimbale askan wa, rawatina élèves ya nga xam ne ñoo gën a xarañ ca wàllu njàng ma. Jiit réew mi Macky Sall fa rafetlu bu baax Fesnac ba ñuy amal ca Fatick, muy ab festival boo xam ne fay gën a jëmmal mbiru aada ak cosaan ca diiwaan ba. Ren mooy fukkeel bi yoon ak ñaar. Le Soleil yéen a kaay ñu ko xamal. Yéen a kaay ba fa caa yokk ne askanu Fatick fa ñoo sargal soxna Marème Faye Sall, première dame, ndax seen hôpital ba moom lañ ko tuddee. Lii yéen a kaay moom it fa dikkaat ci festival bu mag boobu di am ca Fatick ak taxawaay bi ci njiit réew Macky Sall amal ak rafetlu ba mu ca xamal beneen festival buy xam ca commune bu Sibassor, Kaolack ndangaan, ñaareelu édition bi. L'évidence yéen a kaay ne amal nañ lancement ba ci taxawaayu maire Sibassor, directeur bu CROUS, docteur Ousseynou Diop, lépp ngir jëmmal mbiru aada ak cosaan ca diwaanu Sibassor, te askan wa fa ñoo rafetlu taxawaay docteur Ousseynou Diop ci wàllu wi ni mel.
L'évidence yi ne kaay moom fa ñoo xamal ne gàmmuk Medina Ñaseen ca Kër Ma Jabel amal nañu ko ci mbooloo mu bari ba jéggi dayo, foo ko natt rek weesu na ko. Xalifa bu Medina Baye, Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass, fa demoon Kër Ma Jabel, yëkkati fa kàddu rafetlu taxawaayu njabootu kër Serigne Mbaye Niass ci gàmm gi ni mel. Woo na tamit taalibe yi ci ñuy dox wàllu jàmm te Sénégal loolu la xam. Fa wax ne bërki démb laa bàyyee ko Maroc, fañ ma doon toppatoo nu raw sax buur, lépp ndax liggéey suñu maam ñi ak jàmmi Sénégal. Préfet bu Nioro moom it fa rafetlu, félicité na tamit Serigne Ali Barham Niass ak comité d'organisation ba ka nga xam ne nag taaliba yaag njaboot gaa kilifa yi ñëpp ko rafetlu taxawaayam, ñaanal ko Yàlla ci gàmm gi ni mel. Wàllu financement beeg yeneen yi ni mel ci ndimbalam ak taxawaayam du kenn ku may Cheikh Baye Oumou Niass, nekk sët ci Cheikh Serigne Mbaye Niass. Reer yam fa organisé de yéete xeetu bernde goo xalaat rek xam na fa te lépp fa des nag Medina Baye kenn desul, moo tax ñëpp ko ñaanal. Ñi soxla ñaan dëgg nag mooy gayndey Sénégal yi. Ah, démb de mënuñu woon a dóor sax Niger, match bi jeex na presque ci la Formose men di dugal moo ñu sowee. Ba tax stade yéen kaay ne suñ tàggatoo bi démb kay xaw tuuti ko mu taq suuf. Les ko yéen kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam benn xale boo xam 4 at fa réer ay waajuróom alxamis ba léegi, waaye ndeysaan fañ ko mujj gis ci benn oto bu paan mu faatu ñàkk bakkanam. L'Observateur na ko bu ko wàññi ñaari xale lañ, yëf yaa nga amee ci kër Mbay Fall, ñoom ñaar ñëpp fa ñoo faatu ci oto ba. Info yéen kaay moom fa ñoo xamal ne fi mu toll ni Sénégal fa ñoo seetlu ne xale yi jigéen yi maay ñaareel ak maay ñetteel moom la ñuy tiitaroo. Loolu da mooy tendance bi fi mu toll nii, wuuteeg bu njëkk ba nga xam ne xale yi jigéen yi wujje waxuñ ci dara, donte ba léegi am na ñoo xam ne loolu lañ gëm. Bokk na ci soxna su sant Guèye ci biir yéen kaay bi fa wax ne su fekkee yow kenn la ak sa kër nga signé monogamie, sa jëkkër du takk keneen, su boobaa njaboot gi di nga ko mën a yar te da nga am stabilité, sa famille du am benn problème. Beneen soxna ci biir yéen kaay bi na ko ah man d'accorduma ak yow, wujje bokk wërsëg la, njaboot gi fay gën a yaatu, doomu baay fa neex, ay wujj su fekkee fa ñoo juboo bëgg seen borom kër, kër gi fay neex. Moo tax man polygamie rek, sama jëkkër su ko neexee na takk ñeent, l'islam moo ko ko may te jigéen ñi fa ñoo bari. Waa ma ne yow moom mujj wax li nga wax da ci laa d'accord, góor ñi takk leen benn ba ñeent ndax Yàllaa leen ko wax, fankihu ma taaba lakum mina nisaa ay masna ba rubaa. Moo tax man mii faay waaj a takk ñaareel de mii faay.